Mooy Argentine bañ a gagné, mais à la fin réussir ko. Kenn ku ne li nga gëm. Ba Afrique yu bari bi ñu demee yëpp nañ yu mandargaal ne ñun dañoo gëm mystique, mais heureusement nag ñun Sénégal yaa ñoo xam.
Yow lu tax yóbbuwuñ la?
Man de, bu ñu may yóbboon heure bi may bokk ci saaga mi, ndax fi nii ñu ngi saaga, ñu ngi saaga.
Est-ce que yow bu ñu la yóbboon du tax équipe bi dem fu sore?
Xaaral, ñu ngi saaga encadrement yi, saaga fédération bi, saaga Pape Thiaw, saaga joueurs yi. Sëriñ bu ñu yëpp ñu xam la heure bi bokk ci saaga, ndax nit ñi dañoo fàtte ne ñun ñëpp dañuy sabablu. Xoolal démb lu gën a métti Portugal bu toog, Portugal bu toog lu ko gën a métti ci football, Portugal bu toog lan moo gën a métti ci football?
Cristiano Ronaldo.
Suba France ak Maroc bu war a football, xanaa kulli xaalin France dana toog wala Maroc toog. Lu gën a métti Maroc gu toog, parce que Afrique yëpp daanaka fii nii moom lañ fa dese daanaka moo Égypte. Lu gën a métti tey jii wala suba Égypte ak Argentine, foofu kenn toog. Yàlla dafa bind doomu àdduna noonu, fokk am ku ñàkk, am ku am, fokk am ñu faatu, am ñu mën a juddu. Man dama bëgg ñun ñuy bàyyi xel ne bu yàggu dara Coupe d'Afrique passé na fi. Joueurs yi indi fi joueur, indi football, indi fi coupe. Ñëpp kontaan. Tey bu naq di naq di ñëwee nga sant Yàlla. Dafa wax lu gaaw ci Alxuraan. Yàlla dafa nañu: ee yéen doomu aadama yi, est-ce que xam nga ne programme naa ci seeni jabar yi ak seeni doom yi ñoo xam ne bu ëllëgee sax dañuy jàlle bu ko yóbbu kër gi nekk sa noonu. Ñu ko di waa Yàlla, sa jabar nekk sa noonu? Mun waaw, man dogal naa ci yéen ñii ëllëg kenn ku nekk divorce am wala même sëy bi ñu nekk ay noonu tey sëy.
Mais coow yi ñuy wax tamit ci fédération boobu.
Xaaral, xaaral ma ñëw ba ci doom ba xam nga Yàlla lan la ñuy wax. Dama bëgg bu ngeen nekkee bu loolu amee bàyyi leen ma xel man Yàlla tax na màbbi na doomu aadama noonu. Bu baax yow mi kilifa boo jëlalee te nga jégale man, bu ëllëgee yow xam bu ñu dajee dinaa jëlale say bakkaar, jéggal la say bakkaar, dugal aljana. Ma rëq-rëq yow laa bëgg bu ko équipe nationale bi jour defee ak ni football méttee ñu jéggale. Man gis-gis boobu laa am.
Mais coow li ñu dégg ci fédération beeg organisation bi ak yooyu mel.
Man nag man dama ne fédération bi moom, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko war a dissoudre. Man loolu laa gëm. Man joueurs yi gëmu ne am nañ problème. Man lépp lu egg ci terrain bi am ci joueurs yi, man dama gëm ne ci fédération bi la. Loolu moom dama d'accord 100 % ñu dissoudre ko. Pape Thiaw pourtant avant muy dem Coupe d'Afrique toog na fi 4 mois, 6 mois fay ñu ko. Benn Sénégalais génnul kaas le ko. Ñëpp a toog jàpp seen njàmbur.
Yëguñu ko woon tamit.
Yëguñu ko woon sax. Moom mu am ngor, comprendre, xam ne dëkk moo bëgg mu kuul ba war dem Coupe du monde, taxaw ne nañ ma fay. Ba ni muy dem Coupe du monde amul contrat. Pourtant loolu institut la, mais amul benn Sénégalais bu ko xeexle. Mental boobu bu ko yóbbaale Coupe du monde sax pour mu am ndam du yomb. Waaw, moom bu mu ñu gën ngay liggéeyal sa réew, weer dee fay ñu la ay 4 mois, 5 mois, kenn déggul la. Ngay dem Coupe du monde ak ni méttee yóbbu ko contrat. Waaye kooku bu Yàlla ñëwee ak ndogalam ne ko Sénégalais yi sant gërëm ko te ñaanal ko Yàlla. Leneen ñëw.
Alors sëñ bi, Ousmane Sonko dafa def annonce, nee na bi mu nekkee primature dafa xamle woon ni payooram da koy teg ca wet gi di ko dajale ndax soxlawu ko. Donc nag nee na nag dajale na ko ba fu mu ne nii dañu woon bu demee ba yegg 100 millions, dina ko séddale ñi nga xamante ni am nañ ay jafe-jafe wala ñàkk seen doom yi ci manifestation yi fi amoon ci mim réew mars 2021 ba jàpp 2024. Léegi nag lu ni mel nag nee na dinañ ci jëm ci ay fan yu néew. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, moom li muy dundee moom daal soo ko jaaxal na ma. Lislaam Yàlla bëggul loolu de. Yàlla xam na lañuy wax, bu ngeen di liggéey da ngeen di ñaq ngeen jëriñu. Waaw, bu fekkee Ousmane Sonko moom salaire am yi muy liggéey primature yëpp da koo jëloon stocké ko benn place, lan la doon dundee lan?
Yàlla rek, Yàlla la doon dundee.
Xale yi ñoo war a yeewu. Ousmane Sonko su bëggoon a jël, man dama gëm ne su bëggoon a jël 2 milliards may ko ñi dee ci manifestation yi passé ak seen famille, mën na ko. Man loolu laa gëm. Et 200 millions Sonko weesu na foofu. Xale yi ñoo war a yeewu.
Kon 100 millions yi dafa ndaw.
Man dama gëm ne laa dama ne Ousmane Sonko su bëggoon a génnee 7 milliards ne dama koy séddale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, ñoom la seen njaboot gi des ci manifestation yi amoon. Man dama gëm ne Sonko mën na lu ëpp loolu. Ay 200 millions yi caaxaan la rek, capacité weesu na foofu.
100 millions.
Na bàyyi xel yi muy nax, 100 millions, 200 millions. Ah, ku la feeku Nee na amoon na caisse noire.
Un milliard.
1 milliard 700 et quelques millions. Waaw, kooku 1 milliard 700 millions. Waaye léegi yow kooku noonu kañ su bëggoon a génnee bi muy 200 millions wala 100 millions, 400 millions, jokko ñëw, kon def na ko bu yàgg. Da fekk ne mu ngi jëmaat ci beneen terrain boo xam ne gëm naa ne xam na ne njort na dana soxlaat xale yi, mu di leen mbaalaat li Wally Seck doo wéy naan léegi kese naxut béy.
Kon daal da nga jàpp ne da leen di xaw a neexalaat.
Lekket la rek, da leen di mbaal rek.
Xale yi kon.
Dafa bëgg xale yi resté. Te waxoon naa ko fii 2021, fii laa ko waxoon ba 2023, képp ko ñàkk sa bakkan ci manifestation politicien, da ngaa xaru. Boo dekkee patriote bëgg réew mi, da ngay dem armée. Boo demee nga def formation, soo paree nga reste armée wala nga dem gendarmerie wala nga dem police. Boo demee xoolal ñu yóbbu la mission wala nga nekk ci réew mi défendre couleur pays bi. Loolu patriote, loolu moo légal. Leneen lu waaye ñàkkee bakkanam ci réew mi lu lii légal. Xam nga kan mooy patriote dëgg? Yaa ngi fàttali ko manifestation bi amoon jamono 21 22. Parcelle. Gis nga police boobu ñu doon dóor mool bi noonu ci bopp. Fàttali ko nga ko.
Waaw.
Xam nga kooku officier la, xam nga let naa la. Xoolal. Dama lay wax loo xam ne sama benn classe moo taxaw bokkoon ci intervention boobu. Moo ma wax lii, ma wax la ko sur boobu maa moom ñoo bokk reer. Xam nga lan leen naa bi wax kooku patriote. Leen naa bi booy di ñëw di ko attaqué ci ak élément bi, dafa ne élément yi daw leen, replier leen. Dafa ne replier leen. Gars yi di ko xëcc, mu ne day replier leen parce que boo ful baa ngi ñëw, su gars yi yéexantalu rek bu leen fekkee ñooñu lañu escanté. Mu ne gars yi replier leen. Moom leen naa bi mu ngi yor benn PA, mooy arme bu ndaw, ci pojam bi fii. Pourtant yoon mayoon na ko mu génnee tirer pour sa boppam, mais dafa taxaw replier élément bi, ñu jël ay mool di ko dóor. Mu yoroon arme, mënoon a tirer kenn wala ñaar wala ñett, kenn ñàkk seen bakkan. Mu choisir moom dee pour xale yi mucc, te xale yi ñoo doon pire ennemi. Yàlla suturaal ko, deewut ba actuellement xaw ma affecté nañ ko fan leen naa boobu noonu. Loolu muy patriote. Kooku défendre couleur pays am ak bëgg jeune am moo waral même bu jeune bi bëggee dee sax, moom day jël place jeune bi, même bu xamul bàyyam ak ndeyam. Kooku nag la ñu war a créer monument Parcelle. Loolu patriote. Da nga dem soldat wala nga dem ak Casamance wala leneen luy patriote mooy li ma wax la. Lu lii du patriote, caaxaan la. Bëgg nekk patriote, choisir dans l'armée, nga xool police, gendarmerie, armée.
Ñoom nee nañ xale yi ay martyrs lañu, dañ xeexal seen dëkk bi mu jafe.
Martyr amut Sénégal. Li fi am ñëpp xam nañu ko, jarut ñu ci ñëwaat, at mu jot ñu ñëwaat ci. Man loolu la gëm. Te gis nga kilifa yi, nañu fonk, nañu ñàkk seen doom yi ci zahir ak ci baatin, di wax ak ñoom tout le temps ci kër gi. Tey ñaan Yàlla jamono bu nekk bu leen benn politicien détourné di leen gëm na loo xam ne loolu Alxuraan andit ko, yéen bi jàngaleet ko.
D'accord, ci boobu la.